Amis téléspectateurs yu Sénégal 7, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di rafetlu tout le temps ànd bu ngeen ànd ak ñun saa su nekk si suñu différentes plateformes, muy si YouTube bi wala sax si Facebook bi. Waaye itam rafetlu bu baax ànd bu ngeen ànd ak ñun si li nga xamante ne mooy émission Ndogu Chez, nga xamante ne dañ ko indi si weeru koor gi chaque jour nag, ak fi ñuy dem seeti ji ak ku ñuy dem seeti ji ngir waxtaan ak moom si koor gi, ana naka la koy dundee. Tey nag ñu ñëw fii si Yoff Tongoor, fekk si fi nag ki nga xamante ne mooy Abdou Karim Gueye, nekk nag si mouvement bi nga xamante ne moom lañ duppee Nitu Dëgg. Donc nag moom mu nekk activiste, ñëpp xam nañ ko bu baax si li nga xamante ne mooy pas-pasam ak bëgg réewam. Donc nag moom lañ ñëw seet si tey si li nga xamante ne mooy émission Ndogu Chez. Mais nag moom dafa ñëw ne carrément day ñëw nag Ndogu Chez bi da koy jébbal ñi nga xamante ne tey jii moom moo nekk daara bu nekk si koñam. Donc nag mu ñëw seet si fi nag ki nga xamante ne mooy Oustaz Aïdara, ñëw fii nag si daara ji muy moom nag instant yi ni foofu lañ nekk ni jamono ji di wax ak yéen. Donc dañ koy bàyyi rek moom mi Abdou Karim nga xamante ne moo nekk suñu invité, mu nuyoo ko mbokk téléspectateurs yi laata ñëw dugg si waxtaan bi. Abdou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Mané, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu, di la fay, di nuyu suñu mbokku internet yëpp, di ziar ñëpp vraiment, di nuyoo ci asalaamaaleykum, di rafetlu seen teewaay fii, di nuyu sama mbokku daara ji yëpp, asalaamaaleykum. Waaw, di leen ziar bu baax a baax, ñëw rek pour ànd ak ñoom ndogu si comme ni ngeen ko indee seen concept, ñu ne yegg si fekk si daara ji, waaw.
Comme ni nga ko xamee, Abdou Karim, ñu ngi suñu émission Ndogu Chez. Donc nag yow nga am benn facette bi nga xamante ne moom nga indi. Ñëpp xam nañ ne activiste nga, sa réew moo la ñor, démocratie moo la ñor. Mais ñun tey dañoo ñëw si beneen facette déjà, xool ana naka ngay toogee quotidiennement koor gi. Donc gis nañ ne carrément, macha Allah, mouvement bi nga bokk, Nitu Dëgg, ñi fa nekk ñëpp si jub ak si yoon ak si siraatal mustaqim si lañ ko teg. Donc nag tey jii nii ñu ñëw, nga ne carrément da ngay jël li nga xamante ne mooy émission bi jagleel ko ñi nga xamante ne mooy ndongo daara yi fi nekk. Le pourquoi cette choix?
Waaw, xam nga déjà dafa am loo xam ni man yàgg naa gis ay émissions yoo xam ne yàgg nañ ko def si TV bi, dem di def ay ndogu, may gis ñu dem seeti benn star wala ñu seeti kenn ko siiw, mu nekk ci saalam, teg ay saucisson, fromage gruyère, teg affaire yi ba mu rafet, xam nga, ñu orné ko ba mu rafet, di ko wan Sénégalais yi et tout, di ko wane ba mu rafet, xam nga, fromage gruyère yeeg saucisson yeeg yooyu, defar ba mu nice. Loolu rafet na trop quoi, lu baax la, parce que tamit jullit bu wooree ba ngoon, lépp lu mu teeralee kooram rek, alhamdulilah, rafet na, baax na. Mais dañu nekk ci dëkk boo xamante ni dafa am benn wàll boo xam ne dañ leen boolewul ci dëkk bi, maanaam mooy wàllum diine bi. Maanaam diine bi ñu bëri bàyyiwuñ ko xel, te diine ku ne dëkk ne xale ku ne diine. Maanaam li ma bëgg wax mooy maanaam dañu nekk ci dëkk boo xamante ne nii tey dëkk bi ñun 95 % de musulmans la, 5 % de chrétiens, ay nit yu gëm Yàlla lañ. Ñu nekk ay nit yoo xam ne dañ ne ñun ay jullit lañ. Par exemple man jullit laa. Léegi ma gis ni dëkk bi li nga xam mooy dëgëral suñu diine bi, muy alquran bi, dañ ko négliger. Institution yeeg normes yi réew di doxee, teguñ ko fi ñu ko war a teg, respecté wuñ ko, joxuñ ko cëram. École française lañ gën a jox cëram. Loolu bokk ci loolu dem ba tardel suñu réew, ba suñu doom yi nekk ay nit yoo xam ne suñu frères yi, suñu papa yi, suñu maam yi, respecté naa leen ba tey, mais dama gis ni ba tey dafa am benn manquement bu nekk ci ñoom par rapport ak diine bi, ndax tubaab bi lañ gën a privilégié, moom lañ gën a jiital. Donc loolu nag bi ma xoolee ba gëstu, ma gis ni li ko gën a def mooy négliger njàngum alxuraan bi la, négliger diine bi la. Négligence boobu nag ñun suñu xeex daf cee bokk, fexe ba fësal daara yi, fësal alxuraan bi, dooleel daara yi, dooleel xale yi jàng alxuraan. Loolu dafa bokk suñu combat. Moo tax ñu gis ni xale yi daara yi ñoom seen bopp la ñuy dundee, ñooy dundal seen bopp. Dañuy xëy, maa ngi koy wax benn émission, dañuy xëy fajar jàng 3 heures du matin ba 5 heures du matin ba 6 heures. Bu ñu julee fajar, ñu gàddu seen i pot dem yalwaan yi. Bu ñu génnee rek dañuy yalwaan yi. Bu ñu yalwaanee ba ut ndekki ba kii 10 heures wala 8 heures et demi, 9 heures, 10 heures, ñu ñëwaat ci daara ji jàng, jàng, jàng ba midi, 1 heure, bu añ jot ñu dem yalwaan lu ñu lekk. Bu ñu yalwaanee lu ñu lekk ba 15 heures, ñu daw duggaat ci kër gi, ci daara ji, jàngaat, jàng, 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 te daal di teel a tëdd, dem bu jee jotee ñu daw uti lu ñu reere. Bu ñu reeree pare, ñëw teel a tëdd, fajar ñu jógaat. Donc dañuy gis ni xale yi bu ñu génnee ci mbedd bi rek, ñoom lu ñu dundee moo leen tax a génn, dañuy yalwaan. Alors naka lañ mën a nekk ci dëkk boo xam ne 95 % de musulmans la, am ay kilifa diine yu mag, am lu nekk? Bon, am na kilifa diine yuy def na quand même, mais matewuñ ko. État ak li fi nekk ak doole bi état am yëpp, nga xam ne l'état c'est toi, c'est moi, mooy ñun ñëpp. Nga xam ne tey Serigne Aïdara Faye mi moom day fay impôt, dañ koy dagg ay ñun ñëpp, ñun ñëpp la ñuy dagg ay kii, loo jënd rek ñi état mi ngi ciy jël wàllam. Donc contribuable boobu, loolu ñu dajale muy contribuable, ñun ñëpp ñuy natt muy contribuable Sénégal. Lu tax ñun ñoom ñu bedd ci di jox école française subvention te joxuñ ko daara yi? Lu tax respect bi ñu jox école française joxuñ ko daara yi? Lu tax xale bi ñuy xoole, bët bi ñuy xoolee xale bi jógee ci Ci école bi dem, papam toppatoo ko, solo ko ay dàllam, mu solo ba rafet dem. Lu tax xoole wuñ ko ndongo daara bi yalwaan ci mbedd bi?
Maanaam ñu jël ko daal yemale leen te xam ne aussi li nga xamante ne mooy alxuraan mooy njëkk te mooy mujj.
Merci. Léegi foofu nag laa moo tax message bi mun pour man lii c'est un message très fort pour lii. Pour man occasion la pour lancer un message, pour wax ak nit yi ne leen, maa ngi koy wax benn émission, ma ni amul kenn ku tëdd sa bàmmeel ba malaaka yi fekk la fa laaj la quels sont les quatre points cardinaux. Bu ñu góorgóorloo ba alxuraan bi am doole, ba suñu doom yëpp am accès ci alxuraan bi, ba ñu fexe ba alxuraan bi dugg ci école yi rek, dinañ mën a dimbali suñu njiit yi nga xamante ni jikkoy jël alal bu ñu moomul lañ xam, jikkoy wax lu dul dëgg lañ xam. Xale yi bu ñu yaroo ci alxuraan rek, ñu teel leen jàngal à bas âge alxuraan, ñu màggaale ak diine bi rek, dañuy gis ni jikko yu bari dina nekk si ñoom, kon ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxee. Donc moo tax ñun li tax ñu faussé départ bi, nekk ci dëkk boo xam dañuy sàcc politiquement, dañuy wax lu dul dëgg, bëggantewuñu suñu biir, am hypocrisie yëpp, mooy parce que diine bi moo jiituwul suñu xol yi. Te loolu li ko waral mooy parce que xale yi, ñun suñu doom yi, biñ tollee at yi, indiwuñu leen ci daara yi ñu jàng. Man mii di wax yow, sama papa indi ma woon daara. Li xëy na li ma am kusub di ko jullee di taxale, te loolu vraiment xam naa ni amour la. Peut-être bëggoon na ma jàng, jàng naa comme daara yu ndaw yi ci bopp ko ñeeg yooyu lañu doon jànge. Mais xam naa ni tey bu mu fekkoon yóbbu na ma ci daara yi, dina ma dimbali ci lu bare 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 bare.
Taalibe Baay nga moo tax, macha Allah. Te taalibe Baay moom, ku ko xam-xam ne même bu fekkee dafa yéex a jàng itam, saa su nekk day dem di tarbi, di gëstu si li nga xamante ne mooy diine.
Waaw, loolu xëy na loolu mooy chance bi quoi. Loolu ñi ñu tarbi yoon, loolu mooy tarbi moo ñu dimbali ñu ci lañ am chance, yenn chance yi ak fatxu bi. Xam nga da ngay gaaw am ibbeeku ci yenn kii yeeg yu bari, sa dënn bi lay nekk quoi. Mais du ñëpp ñu am chance boobu, du ñëpp ñu am chance yeggale noonu. Mais moo tax man ma ni man day mënoon naa ñëw nga sama kër, yow gis nga léegi sama kër, mu ñëw, mënu nga ñëw ma téye la ci salle bi, ñu lal fa suñuy affaire, def suñu ndogu, ñu toog fa wax. Mais dama ni tey ndogu bi nga xamante ni yéen may ngeen ma opportunité ne ma da nga ko bëgg ndogo, da ngeen ko bëgg ndogu sama kër, wan ko Sénégalais yi. Ma ne ma naa profité bokk ak ndongo daara yi, bokk ak sëriñu daara yi ak ñoom conditions yi ñuy dund ci daara ji fii. Ma bëgg ak Sénégal yëpp gis ko. Gis nga xale yi ci bassin bii la ñuy tëdd, ci la ñuy jàng, comprendre nga? Gis nga xale yi ni ñu mel ñoom ñëpp tey fii nii. Am na yu bari yoo xamante ni tey amaana war nañ ko mën a, nit ñi war nañu mën a jàppale. Te xam naa ni bari na ay Sénégalais yoo xamante ni ay bonne volonté yoo xam bëgg nañ def, mais xamuñu fi ñu koy jaarale.
Dogguma la sax, mais état moom waxoon na ne carrément li nga xamante ne mooy daara ji, parce que ginnaaw ba ñu kaasee kaas bu yàgg, dañ ne woon carrément que ñoom moom ñoom si jëm xam gouvernement bi dina jóg jàppale daara yi, ba pare itam xale yi ñu bàyyi di yalwaan, ñu jàng. Moo te comme kii que ni dañuy nekk si école di jàng.
Waaw, mais xam nga yoon bi dafa ne mbaax yoon la. Boo nee damaa bëgg jàmm, yoon la booy jaar pour am jàmm, da ngay jub. État dañuy clignoter gauche jàdd droite. Macky Sall du waxkatu dëgg. Lu tax du waxkatu dëgg mooy bari na lu muy diggee te du ko def. Parce que man mënuma comprendre ñoom ñu génnee subvention ne ñoom dañ ne enfant de la rue la ñuy xeex. Enfant de la rue, ñoom dañ ne xale yi génn yalwaan ci mbedd bi lañ bëgg ñu arrêté ko.
Loolu ba tey ñu ngi koy gis.
Waaw, mais léegi ñoom ni ñu koy arrêté, ñoom système bi ñu ko arrêté, ñoom xalaatuñu dem ci daara yi de, ñëw daal di fexe ba sëriñ bi am ceeb bu doy, diwlin bu doy, tabaxal ko, defar ko ba mu set, xale yi ñu toppatoo leen baax, jox leen matelas, ñu mën a interner xale yi. Chaque mois ñu xool lu ñu fi yónnee wala lu ñu def ba ñoom ñu mën a autonome. Defuñu loolu ci daara yi de. Li ñu def mooy jël seen subvention ne dañuy jël xale yi yóbbu leen ci ay centre, dindi leen ci daara yi, ñu bàyyi jàng bi, songu daara yi ba dóor ci ay imam, ay policiers di dóor ay sëriñu daara bay tuur seen bët yi. Donc yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam lu am la. Donc kon état ñoom au fait ñoom defuñu luy développer daara.
Est-ce que ñoom xam nañ aussi ban yoon la ñuy aw?
Lii nag loolu mooy problème bi. Man mënuma comprendre loolu, parce que ay imam ñi ngi fi nekk, ay imam yoo xam ñi ngi fi nekk di liggéey ci état bi, te xam nañ imam bi ci daara yi lañ jaar. Gis nga fi ay kilifa yu mag yoo xam ni ci état bi, di ay imam yoo xam ni dañuy dem di dugg ci palais bi, te jaar nañ si état, jaar nañ si daara yi, xam nga. Donc kon man mënuma gëm ni ñoom xamuñu fu ñuy jaar. Lenn kay moo fi nekk mooy mu jaral wala mu bañ laa jaral, nga dëgg wala nga bañ a dëggu. Parce que alxuraan bi ñi muy déranger aussi dafa bari, parce que alxuraan aussi fu ñu koy jàng seytaane du fa nekk. Te ñëpp xam nañ ñun suñu état yeeg seen doxalinu franc-maçon yeeg yooyu. Donc alxuraan bi du leen arrangé. Xale yi fajar gi ñuy jug di jàng alxuraan day toj gàllaaju franc-maçon yi, te yooyu day tax dañuy def seen kéemtulaay kàttan pour réduire, wàññi doolee loolu yëpp. Mais alhamdulilah, incha Allahu rabbi, alxuraan kàddu Yàlla la, te Yàlla moo koy wattul boppam, te incha Allah day fës. Te ñun fekk ñu ngi fi, dañ def suñu kéemtulaay kàttan pour àdduna bi gis ni Sénégal nañ fi dëggal alxuraan. Fekk Yàlla ak ñu may doole, ñu fexe ba dugal ko ci institution yi ak fexe ba ñàkk ko ci assemblée yi, fekk ba institution yi respecté alxuraan, mu dugg ci éducation nationale Sénégal, dugg ci lépp loo xam, bépp bërëb boo xam day tax ñu développé sëriñu daara yi. Merci, ci enseignement wu Sénégal, ñu fexe ba aussi tamit sëriñu daara yi dem dugg ci école yi di jàngale alxuraan foofu, état respecté leen, reconnaître leen, ñu nekk ay fonctionnaires d'état comme ñëpp, ñu am ay écoles yoo xam ni dañuy saytu ñuy jàng xale yi, bu ñu jàngee ba màgg nekk ñoo xam ni état daf leen di jël, ñoo am ay diplômes yoo xam ni ci alxuraan lañ ko am, am ay imam yu koy toppatoo, xale yi dem di mën a delluwaat di jàngale alxuraan ci école yi, état jël ay engagement si ñoom. Donc loolu mooy message bi nga xam vraiment loolu bokk na si di tax ma kontaan trop seen occasion bi ngeen ma may.
Parce.
Parce que ku xam Abdou Karim Gueye, xam ko si xët-xët fii, ñëw ñaax kaas ñaxtu, xam nga lépp pour démocratie suñu réew. Mais nekkate am na beneen phase boo xamante ne Abdou Karim Gueye am na ko, muy il est tellement généreux ba pare day dafa fonk bu baax li nga xamante ne mooy daara yi. Donc nag moo tax lépp li nga xamante ne def nga ko fi rek tey jii, kii di Oustaz Aïdara Faye yëkkati na ko. Donc mu doon ay mbir yu nga xamante ne c'est quelque chose bi nga xam ne ñëpp war nañ see roy, Abdou Karim.
Waaw, déjà xam naa peut-être man ñu bëri ñu ma xam nañu man dama yëngu ci wàllu diine bi lu bari quoi, ci wàllu daara yi et tout. Man dama wax ba ma bokk ci aar daara, dafa cee bokk Oustaz Matar Sarr ak ba imam Babacar Sylla ak Oustaz Matar Sarr, dama bokk foofu. Man en fait ñun, man damay wax ni man ñun suñu combat yëpp diine la quoi. Loolu moom dama koy wax tout le temps, damay wax ne ñun suñu combat 99,99% yi mooy religion yi jiitu ci kanam, islam jiitu, chrétiens yi nekk suñu mouvement bi jiital seen christianisme, ñu fexe ba diine yi ñàkk réew yi, parce que diine yi bu ñu ko jiitalee rek dañuy am jàmm, parce que lu dul diine, diine moo ko gën. Alors loolu moo tax quoi. Mais léegi nag xam naa peut-être ñi ma xam man fréquenté ma xam nañu man dama bëgg loolu, te su ma sañoon tey alxuraan bi kenn du ko dara du ko jiitu ci Sénégal. Donc loolu la quoi, loolu moom lu am solo la quoi.
Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi. Ay itam bu fekkente ne am na numéro boo xamante ne wax nañ ko, mën nga koo joxe pour képp ki nga xamante ne bëgg ngaa ñëw def sa ay don jàppale daara ji rek, nga mën koo envoyé si boobu le numéro.
Waaw, loolu dama ko préparé woon sax, dama ko préparé woon pour boo leen ñëwee ni ñuy def ba am numéro boo xamante ne nii Oustaz Aïdara Faye moom mi nga xam moo nekk ci daara ji. Daara jaa ngi nii, daara ji mi ngi Yoff Tongoor, ci wetu jumaa jàkka ji ñuy julee rek, soriwul quoi. Boo ñëwee ba booy dem boo tali Yoff Tongoor bi mel ni ki dem ci quai de pêche bi rek, boo dawee ba 700 mètres rek am na benn koñ bu sew bu dugg ci biir foofu, boo laajtee rek da Oustaz daara Oustaz Aïdara Faye nañ la ko won quoi. Léegi numéro bi nag, képp koo xam bëgg nga leen jàppale, daara baa ngi nii, soxla na ay matelas, soxla nañ xaalis pour dund, parce que pour gën a mën a wàññi yalwaan bi quoi, ça parce que xale yi fii moom li ñu yalwaan bariwul, li ñu yalwaan bariwul quoi. Léegi képp koo xam mën nga si jàpp rek nga jàppale leen pour dund, pour dëkkin, da ngay woote ci 77 671 95 17, 77 671 95 17. Mën nga ko def via yaa xam boo wootee Oustaz Aïdara Faye rek di nga ci am renseignement fan nga ko mën a envoyé xaalis bi jàppale ko, te buñ kenn xeeb dara. Waaw, parce que yalwaan di gis nit di ko jox ci mbedd bi aussi, lii tamit xeetu yalwaan la rek boo xam ne mën nga ko joxee beneen xeet boo xam day gën a wàññi xale yi duñ dootuñu exposé wu ci mbedd bi daal, waaw.
Bi ñu nekk sax, ma bàyyi la nga tàggatoo mbokk téléspectateurs yi.
Waaw, gërëm naa la, sant naa la, di leen remercier, di remercier waa Sénégal 7 seen liggéey quoi. Vraiment man site la bu ma estimé, bu ma respecté. Di nuyu sama sise yi ne foofu, ñoom jaab di la béggee bu baax a baax a baax, di ñaanal oustaz yàlla defal ko jàmm, di ñaanal xale yi fi yëpp, ñoom ñëpp ñu mokkal alxuraan wattu ko, te yàlla def leen ay mag ci barki weeru koor gi. Ñun ñëpp ñu ànd Sénégal nekk réew moo xam ni alxuraan day nekk ca kanam a kanam, ñu am président bu mokkal alxuraan di ko firi, gëm ko, di ko doxee, di ko waxee. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup. Wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Ñu jël xale bi mu jàng alxuraan rek, xam nga, waaw, may ñu ay kii.
Amis téléspectateurs, loolu nag moo nekkoon li nga xamante ne mooy seen émission Ndogu Cheikh. Donc nag ñu ngi leen jox juste rendez-vous demain incha Allah ak beneen invité wala sax ak beneen gox. Mais d'ici là, restez en compagnie des programmes de Sénégal seen. Mais laataa ñëw tëj rek, dañuy def ñaan bàyyi rek suñu ndongo daare jàngal ñu lii di alxuraanu karim. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منه تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوا يعلم الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. صدق الله العظيم.